Kaay, kaay nit fii, kaay nit fii yow, kaay nit lii. Nga ne booy yi fii la ñuy nekk quoi ñoom.
Booy fii la ñuy nekk.
Ci matelas bi la ñuy fanaan.
La ñuy dal, waaw.
Lii lan la?
Lii seen kii la, yére yi ñuy duggee ci ndox mi.
Mooy yére yi ñuy sol bu ñuy dugg ci ndox mi.
Waaw.
Pour yooyu.
Léegi lii rien que pour maanaam ndox mi jóge ci koñ bi rek.
Barke Yàlla.
Lii nii yëpp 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 pour ndox mi jóge ci koñ bi.
Kenn fayu leen dërëm.
Kenn fayu leen. Mais fii dina bari yoo de, moustiquaire bi.
Moustiquaire baa ngi.
Chet tet tet tet.
Te liñ ci xamul booy ñooy kaaju nii di taxalaatu di màjjal di jënd gasoil. Bilaay.
Yoo xam koñ baa nekk nii.
Non, boobu ñëwaatee suba di nga leen fi fekk.
Chet tet.
Barke.
Niital ma fii yow. Ay, niital ma fii. Ndox maa nekk nii quoi.
Waaw, jiital.
Ndox maa nekk nii. Ok, booy ñooy nga ci lii. Mais lii dañuy bàyyi bu suba kon ñu ñëwaat fi jëlaat ko. Waaw, da waaw, ñu jaar ni.
Yoroon lamp
Moom ay tic tic laa yor, ay tic tic. Merci paccax, merci paccax bu Mbuur. Ku paccaxaat foofu.
Ku dem. Xam nga moom boo fi dëkkee mel ni fent mën na la fente comme mboq.
Barki Yàlla.
Léegi yow Fallou, kay taxaw ni yow ma laaj la. Ok, yow yaag booy yéenay nekk chaque jour?
Waaw, gis nga de.
Waaw.
Booy de saa yi ñooy nekk instant bii dañoo xam nga rek tey dañoo xaw a kaaw.
Oh, dañoo sonn.
Dem dallu ji gaan. Mais xam naa demee boo fi ñëwaatee di nga leen fi fekk.
Mais ñoom ñun fi ñu demoon sànq noonu, ñoom foofu la ñuy fanaan?
Foofu la ñuy fanaan, barke yonent bi, gisoo fa la ñuy dallu xam nga.
Fanaanee pompe.
Même bi sax bu fekkee jàngiwuñ fa la ñuy yendu.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg.
Nekk ci ndox mi.
Nekk ci ndox mi.
Mais ñoom est-ce que am na koo xam ne par exemple mu leen di jëndal gasoil, affaire yooyu noonu?
Waaw, des fois am na gasoil yoo xam si dina jóge sapeur yi ñoo ko fi indi.
Sapeur pompier.
Mais yooyu bu jeexee ba pare ndox mi demagul, ñoom ñooy dugg ci gaaley kaajo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, cotiser taxale jënd gasoil rien que pour ndox mi dem rek.
Ndox mi dem.
Waaw, ndox mi bañ fi taal.
Léegi ñoom par exemple tey lu jëm ci wàllu propreté, ay eau de javel, ay madaar wala ay affaire yooyu, ñoom fa yooyu est-ce que am nañ ko?
Non, loolu moom instant bi moom wax dëgg Yàlla amaguñ ko quoi.
Ok.
Te loolu ku leen ci mënoon jàppaleet dina nekk lu gën parce que ndox bi daf salte quoi, wax dëgg Yàlla.
C'est vrai, c'est
Mais xam nga aussi ñoom ay jeunes la ñu nekk ci koñ bi yoo xamante ni si koñ bi moo leen ñor. Wax dëgg Yàlla, ca am na ñoo ci ñoo xam ne sax seeni kër sax amul ndox.
Ndeysaan.
Mais rien que pour ndox mi jógee ci koñ bi, ndax suñu yaay yi ak seen mag yi bu ñuy dem, bu ñuy xëy, am fuñ jaar. Yaa ngi dégg, en même temps xam nga ndox moom fu mu dajaloo bu yàggee, kër yu bari sax mën nañ génn. Ñoom loolu la ñuy bañ. Gaa seeni mag ñoo ko doon def. Ñoom ñu fekk ko fi ñëw.
Seeni mag ñan ñan?
Seeni mag, seeni grand frère ñu leen doon wax Arsam Sab.
Ah, Arsam.
Ba léegi ñoom tur boobu sax moom lañ jël.
Ok.
Yaa ngi dégg, nekk ay jeunes yoo xamante ni si tànk yi seen grand frère jaaroon, ñoom tànk yooyu lañ jël. Yaa ngi dégg.
Ok.
Booy volonté wu aussi. Billaay sonn, gisoo foofu ni mel.
Ndox mi. C'est vrai.
Yaa ngi dégg, fi la ñuy fanaan. Barke Yàlla. Moustiquaire yooyu moom la ñuy takk guddi. Des fois moustiquaire yi du mat ah, mais dañuy jël gasoil diw ko seen loxo yi. Xam nga Bañ yooyu màtt leen, waaw.
Gasoil.
Billaahi.
Léegi yow xamu ñuy def. Dañuy dem ba suba.
Waaw.
Bu ko defee ñu fekk fi booy yi. Ñu gën a yaatalu, gën a waxtaan ak ñoom.
Waaw, loolu la ñuy def sax. Bu ko defee booy wax la, xam nga li naan nettali ci làmmiñu borom la dàqe.
Incha Allah.
Aussi nga mënaale gisaale ndox bee, xam nga. Ndox bi wàññeeku na bu baax sax, mais nga Nga am loo ci jëlaale quoi.
Jëlaale ko. Incha Allah, waaw kon.
Incha Allah.
Ñu dinañuy demaale kon.
Waaw, bu suba.
Bu suba ak jàmm incha Allah. Fii nii la mel. Sam sam a ngi nii de. Sam Sam 3 mi ngi nii de. Mi ngi nii de. Du ndimbal du dara.
Mais dañoo silence.
Kenn xamu ko.
Mais fii guddi gi ñan ñoo koy garder? Koñ amul gardien.
Yow ban dalee ñëw fii bañ ba da ngaa mus a gis da ngaa daje kuy roog gardien.
Ah, xanaa taliba mooy ñi gardien oto yi xanaa ñooñu.
Ñooñu oto yi la ñuy garder.
Kon daal bu amoon benn gang, Yàlla nañ ci Yàlla musul, bu ñëwoon fii doon dajji ay kër Kon maanaam ñun seetaan rek lañ ci mën.
Seetaan rek.
Kenn du yëngu.
Kenn du yëngu parce que mooy loolu daal. En tout cas daal koñ baa ngi nii.
Mais yéen fii amoon fu nit di jaar.
Ah. Gisoo léegi boobu sax, xam nga fii, gisoo, gis nga salte yi. Barke Yàlla.
Fii kay foog mu ñëwaat fi suba, indi sama caméra, ànd ak sama journaliste bi, bu ko defee ñu mën koo jël normal.
Te luñ ko xamul, xale yi fi la ñuy foowee.
Ci pacca pacca yi nii nii nii.
Ah, amuñ feneen fu ñuy foowee. Ah, fii la ñuy foowee ba pare. Camion yi, gis nga tali bi sax bi oto yi war a jaar, camion yi ñoo koy occupé sam-sam daal. Maanaam ci côté yëpp daal. Loi bi daal maanaam dañ ko fee doxal. Lu neex waaye def.
Moom ñoom noonu la ñuy dundee daal.
Noonu la ñuy dundee ah.
Ok, mais yow tey.
Waaw.
Est-ce que booy yi par exemple tey woo nañu monsieur le maire, xam nga, wala ñu dem mairie ba, xam nga, wax ko ci wàllu ndimbal côté gasoil ak affaire yooyu pour mu jàpp ci quoi, parce que fii ci goxam la bokk, fii commune bu Diamaguène Sicap Mbao la.
Waaye monsieur le maire moo la gën a xam li am fii, même buñ ko woowul. Ndax dafiy jaar ak otoom. Yaa ngi dégg. Xam nga ki xamul mooy ki nga xamante ni si fa mu nekk, peut-être boo fi ñëwee ba la mu fi ñëwaat dina yàgg. Kookoy jar di woo, mais ki fiy jaar di gis li fi nekk, kooku jarul nettali. Xëy na moom askanam moo ko soxalul. Yaa ngi dégg. Xëy na askanam moo ko ñorul. Moom duma ci ragal, duma ci xob intérêt moom maam boppam. Monsieur le maire, ñi ko xam xëy na tur bi ndóof la xaw ma. Dañu bari di xam, mais ñu ci bari xam.